Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñi ñuy seetaan fii ci Palor TV di Mbul, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di àndaat di sant Bur subhaanahu wa taala mi ni may ba ñu ñëwaat fii ci Palor TV ci beneeni waxtaan, ci yeneeni jéego yoo xam ne nu nag mbokk yi ñoo ngi koy séq, waaye mu nekk ci beneen ñëwin boo xam ne mun na am benn côté mu wuuteeg nañu daan ñëwee. Di ñaan Bur subhaanahu wa taala doole ñu defal tawfiq, ñaan Bur subhaanahu wa taala tamit dooleel barkeel borom kër gi ak ñamu àndal ci liggéey bi. Balaa ñoo tàmbale rek dañuy ndokkeel mbokk jullit ñépp ci gan gi nga xam ne moo taxaw ci buntu gi di ñu xaar, muy weeru koor. Gan gi nga xam ne daf ñoo andil lu baax te suy dem war a raxas lu bari ci ñun, comme ni ko Buur subhaanahu wa taala waxee ci suratu Baqara ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon weeru koor dugg si na, mu doon weeru yërmande, weeru jéggale, mu doon weer woo xam ne léppam nag ay yiw la. Jullit bi war ci profito fóotu ba set wecc ci ay bàkkaar, dëgmal ci boromam ci ay xeetu jaamu Yàlla, dëgmal ci boromam ci ay naafila ak i julli, dëgmal ci boromam ci ay xeetu zikr di jàng alquran, waaye dëgmal ci boromam ci ay xeetu baax baax yi muy def ci ay ñaan ak i sarax ak i dimbalaate. Mu nekk weer woo xam ni daanaka Buur subhaanahu wa taala daf ñu ko àndil pour ñu mën cee defaru, pour su weeru koor gi di jeex ñu mën a màngi ay yiwam, waaye mën a set ci ay bàkkaar. Kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñépp ci weer woowu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci bépp xeetu jaamu boo xam ne ñoo ngi ko ciy jaamu. Su ko nangoo na ko ful, waaye su ko fulee na ko jottali suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu. Yal na leen Yàlla yërëm. Weeru koor googu nag mu doon weeru barke. Ku ci daawul saraxe jéemal di ci saraxe, ku daawoon sargane alquran góorgóorul te farlu di ci nafar loo mën, ku daawul julli góorgóorlu dellu ci sa borom di julli. Kon weer woowu ñëw na, incha allah ñu war ko commencé. Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu ko digal du ñu seetaan. Kon dañu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ci jaam bi woor, Buur subhaanahu wa taala mun ko koo nangul. Suñu teewaayu tey di bëgg jàllale rekk programme boo xam ne yàgg nañ ko wàcc, jamono ak ni muy doxee soppi woon programme bi ak ni mu waroon a amee, moo waral tey ñu ñëw ci télé askan wi, ñu ñëw ci télé bi nga xam ne daanaka moo ngi fépp ci Mbul ak li ko wër, di def liggéey wu am solo, mooy Palor TV.
Bëgg leeral jaam ñi ak woo leen, invité leen ci programme boobu nga xam ne moom la ñuy dëkkmal si. Kañ la war a am? Fan la war a amee? Ñan ñoo ko war a amal? Ak nu mu war a amee? Mu nekk conférence boo xam ne école franco arabe Cheybatu Hamdou Diouf bi nekk kilomètre 50 ñoo koy amal. Ca kilomètre 50 lay amee, incha Allah. Moo ngi war a amee, incha Allah, dimanche bii di ñëw ba ca topp, muy tombeek 10 fan ci weeru avril, ci ñaareelu dimanche koor gi, incha Allah, ca la war a am fii ci 50. Mu doon conférence boo xam ne ñoo ngi ko jagleel parents d'élèves yi, rawatina yaayu élèves yi. Ñu war ca waxtaane rôle yi yaay yi am ci yar njaboot gi. Ki war a def waxtaan boobu mooy Seyda Sukaynatu Faal, dëkk ba Rufisque, moo war a traité thème boobu, yaay yi, rôle yi ñu am ci yar njaboot gi. Programme boobu nag, élèves yi di ci ànd ak seeni parents yi ak invité yi. Mu war a am fukkeelu fan ci weeru avril, ñaareelu dimanche ci koor gi, incha Allah, fii ci 50, bayal bi jàkkaarloog école bi. Programme boobu nag, ñu am ñoo xam ne ñoom la ñu tànn tuddee leen ko, ñuy suñu yaay yi ñuy bëgg lim. Madame le maire Salimata Sy, kilomètre 50, ak suñu yaay ju baax ji ñuy wax maire Macky Sall, ñu tuddee ko Rahmatulaay Faye, ak suñu yaay ju baax Mama Diallo, ak suñu yaay ju baax joo xam ne bàyyiwuñu ginnaaw, yaay Ndey Sarr, ak suñu benn rakk, suñu soxna su baax Khady Diouf Mbul Barit. Waaye ñu invité ci ay am di jàmm, ay dëkkandoo, suñu yaay mère Daba ca 50 Njaawal ak Tan Ñilaan ak suñu yaay ñoom Amitara, ñëpp nekkoon ay dëkkandoo ci ki nga xam ne moom la ñu war a sargal, rendre ko hommage, delloo ko njukkal, mooy suñu yaay mère Yacine Seck, yal na ko Yàlla yërëm. Mu doonoon yaay ju baax ci ñun, am fu mu tegoon école bi, jàppoon njabootu école bi njabootam, jàppoon njabootu école bi njabootu boppam. Daawuñu gis lu dul dafay laajte doxalinu liggéey ba. Kon ci côté boobu ñoo ngi ciy invité waa Mbul ñëpp, ndax suñu nee mère Yacine Seck, Yacine Mbul la, waaye Yacine ñëpp la, Yacine ñëpp la. Sagam moom la ñu war a defal rendre hommage foofu ca conférence ba, njabootam di ko waaj, élèves yi di ko waaj ci seeni taalif ak seeni façon, mu doon yu daw yaram yu am solo. Waaye tamit rawatina waa Mbul, ñu war ko waajin ñoom it ci seeni façon. Kon loolu programme boobu moo ngi war a am incha Allah dimanche, ñaareelu dimanche ci koor gi. Ñu invité ci dëkkandoo yépp, ñu invité ci suñu ñoom yaay Sophie Diouf, suñu ñoom yaay Fat Jonn, mère Salimata Diouf ca Mbul, ñoom mère Maymuna Fay, ñu naan ko Muna Fay, ak suñu ñoom yaay Aram Puy, ñu naan ko Aram Njaga, ak Suñu ñoom umpaañ, ñoom Kinna Mbay, ñëpp waa barit, fàttewuñu kenn. Kon programme bi programme waa Mbul ñëpp la, rawatina ñu jagleel ko yaay yi, ñu war ca teew teewaay wu am solo. Programme boobu nag bokkut ak programme bi élèves yi di am su école waree tëj. Incha allah suñu demee ba mois de juillet ci la programme mu élèves yi di ñëw, mooy tari ak taalif ya nga xam ne moo aju ci wàllu élèves yi. Pour mu leer ci boppu parents d'élèves yépp rek, incha allah programme bii ñuy def pour ñoom la, waaye programme mu élèves yi incha allah dafay nekk ci mois de juillet bi. Suñu jógee ci bii, ci boobu la ñu jëm, waajal ko nañu daan waajee yeneen programme yi. Incha allah su egsee ñu def ko comme nañu daan def yeneen programme yi. Kon woote googu bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp. Képp koo xam ne soppe nga ci suñu yaay Yaasin, ñoo ngi lay woo. Képp koo xam ne soppe nga ci suñu papa Cheyba, ñoo ngi lay woo. Waaye képp koo xam ne soppe nga te xam-xam rek ñor la ak njub ak mbaax, ñoo ngi la ciy invité incha allah. Kon programme boobu ñoo ngi koy waaj, ñëw na ba pare. Képp ku bëgg a xam li xale yi waaj ci programme boobu, ndax seen maam ak seen yaay jaral na leen ko, kon soo teewee rek incha allah di nga xam li xale yi waaj ci programme boobu incha allah. Moo ngi war a commencé nag 10 heures ci suba ba 2 heures, nga xam ne suñuy nodd 2 heures dina fekk incha allah ñu ñaan mën a préparer jëm ci jullikaay ba. Kon diggante 10 heures ba 2 heures ci la ñu bëgg a dëxëñ lépp li nga xam ne mooy activité yi war a animer journée boobu. Ci la ñu bëgg sargal xale yi nga xam ne ñoo amoon seen entrée en sixième daaw ak daaw jéeg, mu jëm ci 27 xale, incha allah 27 éléments yoo xam ne amoon nañu seen entrée en sixième, ñu war leen ci jox seeni diplôme. Ñenn ñi amoon ci seen BFEM, ñu war leen ci sargal ñoom it. Kon programme baa ngoog, ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo waa Mbul ñëpp, ñi dëkkul Mbul sax ñoo ngi leen ciy woo, ndax suñu yaay Yaasin jar na lu ko ëpp. Waaye tamit ñoo ngi ciy woo suñu nijaay Mot Seck, Ousmane Seck, El Hadj Seck, ñoom ñëpp, ñoom Serigne Gueye, ñoom ñëpp, wax dëgg bàyyiwuñ kenn, ndax ku xam diggante famille Seckeen ak ki nga xam ne mooy suñu wayjur bu jigéen Salimata Diouf, nga xam ne kon ay mag ak rakk lañ. Kon ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Kon rafetal rek moo ci am solo. Yal na Yàlla dolli sutura. Suñuy ñëw ci jeexital gi nag, dinañu mën a jàllale benn programme boo xam ne moo ñuy xaarit ci kanam incha allah. Àllarba ju ne bëgg nañ fi toog fàttalanteeg mbokk yi lu jëm ci weeru koor gi ak i mbindam. Su koor gi jeexee ñu continuer programme boobu ci xallul masail, fexe ba téere bi nga xam ne mooy kitaabul axdari dinañ ko incha allah jéem a faram-fàcce par mbind. Kitaabul axdari, téere boobu nga xam ne siiw na, ñu bari dañ koy dégg. Incha allah àllarba ju ne bëgg nañ fi toog fii ci Palor TV, télé askan wi, télé ñëpp, télé bi nga xam ne ñu ci bari ñoo ngi comprendre seen diine, ñu koy jaarale ci télé bi. Ñu ci bari ñoo ngi xam lu ñu xamul woon ci seen diine, di ko jaarale ci télé bi. Kon télé boobu muy ñëwaat ak yéen ci programme boo xam ne kitaabul axdari, téere laxdari la ñuy bëgg commencer incha allah. Ci koor gi jeexee noonu lañ koy continuer, muy gën di leer ci bopp ñëpp. Su ko defee foo déggatee téere axdari da nga xam ne kon jàllale woon nañ ko ci télé sàngam, Waaye tamit mbind yeen ca jotoon jàllale, mbind yi nii la demee, ñu comprendre ko bu baax a baax. Kon koor gi ak i mbiram, lan la war a def ci ñun, suy dem lu mu war a yóbbaale, lan la ñu war a bàyyil, loolu mooy nekk waxtaanu ci biir koor gi. Waaye su koor gi jeexee, téere Laxdari la ñuy tàmbaleek mbokk yi incha allah par bind bind bu ñu jàll, bëgg nañ mu leer, ñu soog a jëm ci beneen bind incha allah. Kon ci programme yooyu lépp rek ci bëgg jaam gi gën a xam digganteem ak boroomam, waaye jaam bi gën a xam digganteem ak nit ñi, digganteem ak moroomi jaamam yi, digganteem ak moroomu jaamam yi nan lay war a dundee, waaye tamit digganteem ak boromam tamit nan la ko war a doxalee. Diggante jaam bi ak boromam mën na bañ a am problème, waaye diggante jaam bi ak moroomu jaamam am problème. Su ko defee jaam bi dina xam nan la war a taxawee ci biir société am, waaye nan la war a nekkee ci biir këram, nan la war a nekkee tamit ba ci biir néegam. Kon yooyu ay mbind la yoo xam ne incha allah bëgg nañ ci teg ay point di ci fàttalanteeg mbokk yi. Point buñ ci jàll rek mu leer, waaye lépp rek pour mu leer ci ne fii ci Palor TV lay xewee, fii ci télé askan wi lay xewee, fii la yaakaari askan wi lay xewee. Télé bi nga xam ne daanaka ñu ci bari ñoo ngi doon am ci jafe-jafe yenn ci seen wàllu diine, mbokk yaa ngi koy leeral fii ci tafsirul Quran, ñu ànd ci ak oustaz Mouhamad Diouf ci ifadatul Muhammadiya, oustaz Youssouf di ko fi leeral, jaar ci ay zikr suñu waay Mouhamad Pouy ànd ci ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi muy invité. Yooyu yëpp ay programme la yoo xam ne Télé Palor TV moo ngi koy baaxe mbokk yi, moo ngi koy baaxe askan wi. Kon yal na Yàlla gën a dooleel, yal na Yàlla gën a dolli barke, yal na Yàlla gën a dolli sutura, yal na Yàlla gën a teg loxo. Su ko defee programme boobu nga xam ne moom la ñuy waajal di ci woo mbokk yépp, ñu bañ koo fàtte, waajal ko bu baax, ñëw ñëwin bu am doole. Waxuma Cheikh ba kese, waxuma njabootu école bi kese, waaye jëmmi ki nga xam ne moom la ñu war a sargal ca bis boobu, war koo delloo njukkal ci xeetu baax baax ya mu doon def, ci doxalin yu baax ya mu doon doxalee, ci bëgg gi mu bëgg nit, fonk gi mu fonk nit, mooy suñu yaay Yaasin Sekk, moom kese jar na lépp. Kon ñaanal ko Yàlla fa mu jëm, dàqal ko fa mu jóge, yal na ko Yàlla dolli sutura ca fa mu ne, waaye yal na ko Yàlla yërëm mook ñamu fekki. Bis ba nag am na ay surprise yoo xam ne duma ko wax, suñ nee surprise rek jeex na, jarul wax, soo teewee rek nga koy gis. Kon ñu xam ne xale yi waajal nañ bis boobu ndax seen maam jaral na leen ko. Kon woo nañ ci ñëpp, yëgal nañ ko ñëpp. Ku ko dégg te jotoo enveloppe, xamal ne woo nañ la ci. Ku ko dégg te jotoo enveloppe, xamal ne woo nañ la ci. Waaye du ñu fàtte suñuy kilifa, suñu papa ñoom Jibi, suñu papa Youssou Diouf, suñu papa ñoom Souleymane, ñoom Habib, fàttewuñu kenn. Jot bi du ko maye, waaye suñ ko déggee rek dina sedd seen xol. Te ñoom la ñu am comme ay kilifa ak ñi nekk fii ci kër gi, suñ ñoom papa Lému Gueye, suñ ñoom papa Omar Ciss, suñ ñoom papa Adi Kane, fàttewuñu kenn. Ñoom ñëpp Yàlla na leen fi Yàlla gën a bàyyi ba ci kanam ñu yàgg di ñu gunge. Ndax mag ci biir penc dafa am solo. Xale kese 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 du dem. Mën nga am xadar am doole, waaye faw nga ànd ak ñaanu mag, dafa am solo ci biir penc. Kon woote baa ngoog, kàddu gaa ngoog, invitation baa ngoog, woo nañ ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye tamit ñoo ngi informé ñëpp ci ne programme boobu nga xam ne moom la ñu war a door chaque mercredi, ñoo ngi ci bàyyiloo ñëpp xel. Su waxtu wa jotee ne ñëpp jàpp Télé Palor TV te xaar téere Laxdari, ndax am na yu bari yu ñoom Nogay ak Kumba ak ñoom yaa Sayida war a xam, rus koo laajte. Téere Laxdari bàyyiwul dara, Laxdari bàyyiwul dara. Kon foofu noonu ma daanelee di ci sant sama yaa Sayida ñi nga xam ne ñoo nekk ci école ba, ñaari Mariam Siis xodd ba ak Kaayal, soxna Yaasin Seck nekk ca Ngolool, yaa Sayida Ndey Faatu nekk ca Mbul, ñoom Oustaz Zubayru nekk ca Xinin, Monsieur Luqman Diouf ak ñeneen ñamu àndal. Ah, waaye tamit di jaajëfal ki nga xam ne moom laa àndal, muy Alaaji Diouf. Suñ ne Alaaji Diouf nag, daanaka tur yi day bari lool, barit ak mbul daa bari ay Alaaji, waaye am na tur boo xam ne faw ñu teg ko ci, su ko defee ñu gën a mën a xam ban Alaaji la. Ñu koy wax Alaaji Cillaw. Ah, invitation baa ngoog, programme àllarba yi ñuy commencé, incha Allah ñëpp nañ ci bàyyi xel. Koor gi ak i mbiram su jàllee, ñu ñëw ci Laxdar yi ca na mu war a leeree, incha Allah. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo géré Télé Palor TV. Ñaan Yàlla gën a dolli barke, ñaan Yàlla gën a dolli sutura, ñaan Yàlla gën a sàmm, ñaan Yàlla gën a sàmm, ñaan Yàlla gën a sàmm. Ndax dañu nekk ci secteur yoo xam ne yu ci bari dina fi yomb, waaye dina am yu fi jafe. Te gis waa ji di dem naan doo dem, te bis bu ne yaa ngi gis waa ji di gën a teg tànk di avancé. Kon yow mi naan waa ji du dem, xoolaatal sa bopp. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën cee teg loxo. Képp ku yor say pexe ak say mbir nag pour jéem a gàllankoor, yaa cay des rek, yaa cay des rek. Kon ñaan Yàlla subhanahu wa taala boole ñoo defal tawfiq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.